Ci Seydi Baay Laay, saaba yaa ki ñoñam ak njabootu Baay Laay.
Rabbi salli wa sallim ci Seydi Baay Laay, ak saaba yaa ki ñoñam ak njabootu Baay.
Maa ñëw. Waaw, Cheikh Mbacke mu ngi xoolal. Dafa am benn kóllëre bu ñu fas ak Serigne Ablaye.
Yàlla yokk leeram.
Kooku mooy leeral leer yi.
Barke Baye Laay.
Ci leeram la suñuy leer di leer.
Maa la ko wax.
Billahi. Moo tax moom ma lay ndir ne kii force dañ koy roy. Force. Abdoulaye dama koy roy.
Abdoulaye dama koy way ba keroog ba may dee. Serigne Ablaye dama koy way ba keroog ba may dee. Serigne Ablaye dama koy way ba keroog ba may dee. Serigne Ablaye dama koy way ba keroog ba may dee. Serigne Ablaye dama koy way ba keroog ba may dee. Yàlla moo ma ko wayloo te lii du caaxaan. Way ko mooy sama jër, xalifa demul noonu.
Ambassadeur u mbëggeel. Waaw, man baax na. Serigne Ablaye dama koy way.
Ablaye dama koy way ba keroog ba may dee.
Ambassadeur bii may wax, Yàlla ci boppam moo ko tànnal boppam. Sëñ Ablaye, Yàlla ko tànnal boppam, jagleel ko Limaamu ak ñu baax ñi ngir mbëggeel wesaaroo. Mu ànd ak way maamam ju tedd ga lu jiitu ñuy gis takk der. Doom jax
Ñi naan doom baa ngi kon day am na ñu doon xaar. Ah maam Maamu da ko xool 71 bi maam Jon demee, mu ne ko: Abdoulahi, sama dem jot na, ndax kat man Maamu bàyyi lañ ma wattuloo woon, waaye du doon. Moo tax cëru maam Maamu lu mat a bàyyi xel. Waa njaboot gi miiras boppam moom maam Mamour te demagul, jël la ca ëpp taalibe ya, kurus gaag jàpp ja ne sëñ Ablaye. Moo tax yéen mënuñu leen a fay, mooy li sëñ Malaay di wax, mënuñu leen a fay. Sëñ Ablaye ànd ak maamam di defal nit ñi, di wesaare mbëggeel te takkandeeram ñëwagul àdduna. Xanaa kon bu nga nee wasiir la ci maam Seydi, doo ko weddi. Bay dem ko nee na, bay dem ko nee na damay jaay ay dàll. Nee na boobu mii mu sëñ Ablaye dugg ci kër gi, nee na sëñ Ablaye ne ko dàll yooyu li muy jar? Nee na moo ne ko yaa sot yow, da ngaa am loo jënd carax bay waxi dàll yëpp. Gisul maam Seydi dellu la mu doon jaay lépp, lambal lépp. Moom ay fan ne umul ci maam Seydi ne ko man ngay dama yàqu. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko la ma yoroon di ko jaay, nga xam ne ba mu mosaan jaar ci yow dara du des. Mu ne ko sama dara jaratul. Mu ne ko koo jotee? Ñu lijjanti di lijjanti ba xam ne ponkal la. Mu ne ko dem ko, mu ne ko ah, mu ne ko bu dee Abdoulaye day laay bu yeboo nga neexal ko. Mu ne ko neexal ko, manu ma ci dara man mii di bàyyam, ndax su ma téyee suma yëf, maamam téye yëfam, mu dem ak yëf. Kon kay dañu koy roy. Dégg nga wax bi? Nee na ma ñëw neexal, jël dàll yu baax jox ko, nee na ñibbi lépp bu ko wax. Su ma doon jaay 10, ñu jox ma 100 ba pare ne sax boo fayee baax. Nee na mu ñëw, maam Seydi naka nu mu demee? Mu ne ko ah, jubboo nañu lépp dox. Mu ne ko Abdoulaye lenn rek lay seq ak mbindeef. Mu ne ko lan? Mu ne ko mbëggeel rek. Mu ne ko kii, mu ne Abdoulaye mbëggeel rek lay seq ak mbindeef, waaye mu ne leneen lu ngeen jéem ci moom ñu dem.
Kunu muhibbin.
ولا تباغضوا
Fel di law ne ngooñ. Ku saytu paaka jublu ko ñaan ci buur bi bañ ko tooñ. Musal ga Yàlla jiitu ko.
Ñaan ci buur bi bañ ko tooñ. Musal ga Yàlla jiitu ko. Ñaan ci buur bi bañ ko tooñ. Musal ga Yàlla jiitu ko.
Baye Modou nee na waaye yéen doon leen way bëggante. Bëggante leen. Wala.
Wala tabaaxadu abadan.
Bu ko àddina yàgg ba ngeen jël bañante doxale ko seen diggante. Wala tabaaxadu.
Wala tabaaxadu abadan.
Doxal.
Tarkul miraaw.
Bàyyi werante.
Kadal jidaalu.
Bàyyi dàgg sante.
Baynakum.
Ci seen diggante.
Wattalibu
Ragal bàyyi leen ñaaw njorta.
Summa uusikum.
Bàyyi leen ñaaw njorta.
Tarkul bil ikhlaasi li amrikum.
Safirul Muhammad. Xam nga li wax ne mooy naan maam si danga tabe taaru sanga ku la seen di maare rafet ñaw njaay xanaa mar njaay nga doon. Danga tabe taaru maam Seydi yow ku la seen di maare. Maare. Di nga tëb, di nga toog, di nga wër këfin, di nga fecc. Muy mbëggeel gu tar. Ku la seen di maare waxagul ku ko gis. Danga tabe taaru sanga ku la seen di maare. Rafet ngaw gaay xanaa mar jaan nga doon. Xoolal mbëggeel bi nga wax ne maa gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal nuy mbëggeel fa la yem. Gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal. Baay bi daan soxla. Baay bi daan soxla.
أو جئت مستغنيا.
Aywa. Boo nee buntam kok kok, moom Baye Ablaye. Ngir wut loo am.
أو جئت مستغنيا.
Wala nga ñëw di ut njub.
نلت الهدى والثرى في كل حالات.
Xoolal, nee na la nga doon wut, sa poos dina fees, ndax dina la jox alal ba nga doyal, sa xol it dina fees, ndax dina la sol njub ba nga doyal.
أفرأيت لا غرو إذ جدوا مثل من رشفوا كاسا
Ñëw daal bu mu la jaaxal, feesal poos alal, feesal xol njub ci Serigne Ablaye, bu mu la jaaxal laaxar la, ndax yonent ay maamam ba pare moom mooy tëbb ka nga xam ne moo tëbb ñuy naan ci nu mu war tëbb ñuy naan ci la wilaayatu koo koy maamam ma ñëw. Bàyyi Birane Samb ñëw na ca Cambérène, bàyyi Birane Samb ñëw nee na ñuy waxtaan di waxtaan ba yàgg ñu xaw a réeroo ci wax xool loolu ñoom ñooyu moom de moog sëñ Ablaye. Nee na mën ngaa Birane, ah, da nga may bëgg a yaba. Nee na mbaw may wax wax wax, mu ne ko baax na. Birane nee na ma xëy ñu licencié ma sans motif, dàq nañu la liggéey. Birane ñëw laa xamaat ko moom Seydi, moom Seydi ne ko loo xam ay ko defee, mu ne ko dafa may neexal. Xoolal neexal, da nga koy wax ba xolam tooy, neexal. Mu ne ko boo ko defee mu ne ko ci dara. Su ma demee sama cër, maamam dem ak cëram, mu dem ak cëram. Nee na ma ñëw di ko neexal, di ko neexal ba mu ree, ñu ànd dem Dakar. Nee na ma xëy liggéey wax ñu bàyyi ma ma liggéey. Seydina Issa xam nga lu ko wax bi, mu ne ko Abdoulaye bëggal rek nga mën a seq ak moom, ndax li ci des lépp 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 ah. Bàyyi Seydina Laay magu xalifa bi Mamadou Makhtar àndoon na Seydina Mamadou, àndu mbëggeel bu kenn mënul melal. Maam Njoon teg seen Ablaye fu doy na waar, bëgg ko mbëgg gu doy na waar, waaye bay Ablaye téye Seydina Mandione téye boo xam ne macha Allah. Dem na de utal ki ca kër gi Cambérène poot boo xam ne ci biir kër gi bu bàyyi Abdou ñëw fa lay jaar. Waxee mu ne man ni Ablaye daf ma dama kaa bëgg ba rus ko, moom it mu bëgg mu ko rus te bëgg ma buy dugg ci kër gi di am benn gêne. Kay mbëggeel moom maam Babacar, moom maam Babacar, maam Babacar xool na ko ba yàgg mu ne ko Ablaye yaay sama taaw, yaay sama taaw. Naka Ablaye mu ne ko danga ma saf ndax ni nga xam ne tëralin sa xel ni mu rafetee ak ni nga xamee ni ngay tegale col tey mbëggeel. Ana bàyyi Serigne Taw ak Serigne Ablaye, mbëggeel bu rëy liñ si am pire. Bàyyi si ñëw naan gaa yi ku fi xeex Abdoulaye ba jéggi ma ba jéggi ko ñëw ci man, loo ma andil ma delloo la. Toog nañu bés àll daal lañ jóge kanam maa moom ànd nawet fekk bàyyi sëdi taw Cambérène mu taw ba sewet, bàyyi Ablaye ngi sol ndax ba rafet ñëw ba jub ko fi ndox mi taa, bàyyi sëdi taw di ko dogaale sëñ Ablaye sukk na ci suuf rek, bàyyi suuf xëcc ko mu bañ, xëcc ko mu bañ, sujjóot sujjóot bu yéex bu dal jàmm sant jóg taxaw. Bàyyi suuf naka ne mu ne ko Seydina bu ma ko defee ñëpp def ko, su ma ko defee ñëpp def ko, bàyyil ma koy def. Lii ku bëggul nit daf ko defal. Gis ngeen ko, def naa yéen ñëpp yéen a nga fàttali ko xoolu papalaan ci Serigne Ablaye. Gis ngeen kaset bi ngeen yor ci si àjjuma bi muy xool góor gi ak moom mbëggeel, mbëggeel. Xoolal kaset boobu Ba pare nag taar tey mbëggeel, mbëggeel, mbëggeel. Gis ngeen, buñ fi jéemee leneen, ci stress ngay dëkk. Stress moom. Xoolal xale yële, xoolal, xoolal, xoolal sunu mag bu baax jii, xoolal xalifa bale ci këram toog. Maandu manul weesu. Yàlla dogal ma toog fi di xalifa, Yàlla rek moo ko dogal. Neew ma kenn dag may topp, waaye bu ñëw rek ñu ànd. Mais maandu fii la man yem. Li ci des, Serigne Ablaye ak kër Serigne su mag si ci réew mi, benn rek laa bëgg ngeen defal ma ko gasu. Benn sanfal laa bëgg mu saf ma ko la tiri ko sey na ñu pare ñaan dem.
Yi defe naa yéen ñëpp xam ngeen ni su fi Pape bi ñëwee moo ko teelul boppam. Dafa jóge ñu ànd ñëw ngaa xam gii waajal jàng yi. Ah, noonu la mbir ma demee. Moom daka teeru aéroport ñëw, ñu ñëw ngaa. Ah, gis ngeen itam loxo bi mu amoon, loxo mbëggeel ci réew mi, joxe cër bu mat sëkk ñëpp. Gis nga ibaadaat ci boppam yépp, boo ci doxal mbëggeel ak moom rek man ko. Ku bëgg julli di nga ko ñemeñ, ku bëgg azaka di nga ko ñemeñ, ku bëgg aji Màkka di nga ko ñemeñ. Ñooñ noonu, ku loo bëgg rek min nañ bëggante, macha Allah. Kon
Kon bëgg na la Abdoulaye, sopp na la Abdoulaye, du la fàtte Abdoulaye, surtout Maam Limaamu Laay. Bëgg na la Abdoulaye, sopp na la Abdoulaye, du la fàtte Abdoulaye, surtout Maam Limaamu Laay. Bëgg na la Abdoulaye, sopp na la Abdoulaye, du la fàtte Abdoulaye, surtout Maam Limaamu Laay. Bëgg na la Abdoulaye, sopp na la Abdoulaye, du la fàtte Abdoulaye, surtout Maam Limaamu Laay. Bay na tool bi aar na ko, te ku maandu xam na ko, du ñu denc sàmm ko, surtout Maam Limaamu Laay. Bëgg na la Abdoulaye, sopp na la Abdoulaye, du la fàtte Abdoulaye, surtout Maam Limaamu Laay.
Ndeysaan.
Képp ku maandu xam na ko, du ñu denc sàmm ko, surtout Maam Limaamu Laay. Maam Mandione xam cëram, bul ko naaga yow la doon. Yaay diggu xayrul anaam, surtout Maam Limaamu Laay. Babacar ni Abdoulaye, ibnu Seydi Roowalaay, di nga teer bi aw ni laay, Surtout Maam Limaamu Laay.
Teer na. Jërëjëf.
Xam-xam la boole seen baay, xam-xam la boole laaya taaram ba doon kiraama. Amoon na lépp luy nit di tiitaroo te masta beew ci àddina.
Dëgg la, jërëjëf. Bu ko defee dañu ànd jóge Thiès di ñibbi ak kilifa bu mag, ndeysaan. Mu ne ma: "Ah, man de Yàlla dimbali na ma, masuma jël lu bon jëme ko ci ku ma bokkal." Ma ne ko: "Papa," mu ne ma: "Billaahi," mu ne ma, "ñaara ma dal, dama leen a bëgg." Mu ne ma: "Yéen ñi ma jur sax ñemewuma leen, ndax damaa xam fa ngeen jóge." Bu ko defee dund googu Serigne Ablaye dund, ma jéem ko dugal ci kanaalu mbëggeel. Am na benn philosophe dafa wax ne àdduna daara luy wér nekku fi, Lu dul dee. Nee na benn certitude moo am ci àdduna yépp, benn la. Lan mu ne? Dee rek. Bu ko defee, bàyyi lay woote na di gën ji mi def. Seydina Isa ñëw di doomam, maam Mandione, maam Babacar, bàyyi Seydi Thiaw, bàyyi raan mag ñi. Ku ñëw renouveler sa kóolute ci Baye Ablaye, mosul wor kenn, warul kenn, mosul jël diine ji weccee ka ak leneen. Du nit ñi, du daraja ji. Daan wax nit lu mu amul, bu ko doomam amee am na ko. Nit lu mu xamul, su ko doomam amee xam na ko. Nit fu mu jotul, bu fa doomam jotee xam na ko, joti na fa, ainsi de suite. Bu ko defee, lenn laa leen di conseiller. Mag mu day ni Sëñ Ablaye, ku dund ak moom mu bàyyi la ak héritage bu day nii, waxuma la jooy, waaye xol bu tàng sax war feral leen seeni rangoon. Suñuy jooy Sëñ Ablaye lay liggéey. Gis nga élèves yi, fexe leen ba seeni rangoñ ngay classe, lu fa ñëw man leen ba kere ngeen di dem ca kaw. Ñuy liggéey seen jooy Baay Ablaye nay sellal. Ku di ilif ku ne na ngay jooy Sëñ Ablaye nay topp sa kilifa, ndax bu ci nekk moom joxe na ci misaal, surtout nag topp kilifa. Maa ngi koy wax ak sama ay nit sànq. Seydina Ali dafa fekk benn waay muy tahajjud di tari rek, 3 heures du matin di tari ba am ñu mu bëggee yéem. Aliou ne leen cam kii na dem tëdd te nelaw. Mu ne leen fanaanoo julli ca la ngay def xamoo ca dara, nelaw te nelaw ci certitude moo ko gën. Moo tax mbëggeel lu mu dugg a taaral ba pare day may nit ñi jàmm, day tax njorte yi rafet. Dama toog ak paparaan sama benn sama ànd ak sama benn xarit, ndax sama xarit bi dafa am lu mu mos. Man ma xaw a xurfaan, xaw ma ne sama copain bi dafa laal. Ànd ak keneen, ñett lañu. Mu ne paparaan ne ko waay waay. Dëggal laa ilaaha illallah. Xam nga wax bi daal waay waay yi sëgg rek. Copain bi ne ko sang bi du li nga defe de, dafa sibiru garab gi nga doon jox après doon nga kii nii, xaw ma alcool bi ko doon loolu am góom ak loolu mooy xëy ni. Papa ne ko hoo waay hoo waay hoo. Bi ñu demee ma ñëw, mu ne ma xoolal kii, mu ne ma xoolal ni mbëggeel bi soppee, mu ne ma xoolal kii mbëggeel gi mu bëgg a xaritam jaral ko mu taxaw ci sama kanam protéger ko. Bàyyi laay ne uusikum an taj'alu baynakum mahabba, wax bu doy waar, def leen ci seen diggante mbëggeel. Fële mu ne wa tahabbu, àjjana ngeen bëgg a wax, mu ne bëggante leen, ndax ku jëm àjjana ëllëg da ngaa war a bëggante. Xam nga lu ma neex nag mooy bu ñu ñëwee ba taxaw àjjana, salle réception bi ba ñu jël resu Mahmoud bi daal di ko def bifteck. Xoola malaaka bi booy da koy sauté rek cus cus.
Daal di teggi, ñu koy séddale. Buñ ko lekkee, xam nga philosophie boo ci lekkee naan ci ndoxu Kawsara, lu nekkoon ci sa biir ci lu bon day deñ, dootoo mer, dootoo bañ kenn. Yàlla nag walam yabqa illa ah illa wala walam yabqa illa ahbab, dara deseta fa lu dul ay soppe. Gaa ñi, Baay Ablaay yee na ma nag ci ñaar, nee na ma mbëggeel bokkul ak ñàkk fayda. Rek mu ne ma tànk bi metti am góom boo xam ne bu ñu daggul tànk bi borom day dee. Mu ne ma kane da ko bëgg ne duñ ko dagg, bëggu ko. Xam nga ku ko bëggaa? Mu ne ma ki am coxoru muy waxin. Bu ko defee gaañ ñi, alayhi salaam nee na bëggante leen, te sax bu ngeen bëggee ngeen ñëw ma wax leen noo xam ne bu ngeen ko defee bëggante. Ñu naka na la mun a ufsu baynakum salaama, ufsu baynakum salaam. Ñenn ñi dañ ko jàppee mu jarra taxiya salaamaay oo yamu fa. Dañuy wax asalaamaaleykum, waaye dañuy yéenante jàmm. Moo tax mu ne tas leen seen diggante jàmm. Su ngeen tasee seen diggante jàmm rek bëggante. Gaa ñi mu ngi nii. Baye Ablaye daan na wax ne ngan balay neex nga fekk fa borom. Duñ ko fàtte mukk, ndax jéemuñu ko fàtte. Sëñ Ablaye ko mënul muñ oxygène, mënoo muñ Serigne Ablaye. Ko mënul xëy doon nokk oxygène bi, mënoo ko muñ. Ko mënul bàyyi ndox, doo bàyyi Sëñ Ablaye. Ko mënul bàyyi lekk, doo ko bàyyi. Waaye bu leen fàtte ne tere nañu ba tàyyi jooy néew. Bu leen jooy seeni néew ci kër ay rangoñ, day leen leen jooyee ci kalimatu la ilaha illallah. Te nag lu mel nii lay sol ndax tal jiite safinatu saadati, takk ceinture en or. Maanaam moom wàcc na, waaye demul. Fu ngeen ne ci lu baax. Man de bi ma xëyee ci suba gi samedi bi, jaam Yàllaa ma woo fu sari na xale yi nee leen ko na wax seen nag kuy dem ci njaboot gi nañu gaaw, seen Ablaye dem na biig, mu nga ngaa xam biig. Mu nga ngaa xam biig, dem na ngaa xam biig. Bu ko defee nag, comme que ñun ay soldat lañ, lii moo ko sos, nañ ko jàppal ngir Yàlla. Defe naa sama mag yii fayeku leen, man ñii fayeku leen, fayeku ma leen, xalifa bi ñu ilif ñun ñëpp fayeku leen. Lenn rek la ñu soxla mooy taxaw. Xale yi, bu kenn weranteeg way juram ci mbiru daayira, dégg ngeen? Ku ci sa waajur xaw a mer sax ba ne la bul dem, toogal, dégg ngeen? Période compo yi, bu ngeen mënee noppalu sax daayira, noppalu leen. Examen bu jotee, dem leen def ko. Ñaar ñu toog di composé wala ñu def examen, du wàññi ci sikar si dara, ndax ñaarey dem junni des te day mat. Te bu ngeen dellusee day gën a neex. Yéen da ngeen toll foo xam ne lu ngeen yàq dañ naan ñun ñoo leen ko yàqaloo, dégg ngeen? Fii ponkal taxaw mooy atam jaayo ya, ah, ñu ngay jaay, ñu ngay def nangam, mu ne parce rek ba ñëw ngaa xam lii.
Keroog daal waaye du ngeen bàyyi xale yi, bàyyi leen xale yi ñu jaay waay. Daal di jóg taxaw, jóg taxaw. Nga xam bu fi mosaan ñëw du taxaw, day toog. Keroog dafa jóg, waaye du ngeen bàyyi xale yi ñu jaay, bàyyi leen ñu jaay waay. Cheikh Mbacke mii ko mokkaloon la ni ñu góor gi doon reeloo keroog ci xëy na alayya wayhakum in lahawtu min xare yaxul na bi doon bani na jaar xool ca tarab ja fële daari baatu lu fu fële ba mu ñëw nag loolu lay weer ale innahu min xare daal di def nii. Cheikh bi dafa daan def fii. Bu ko defee ñun kooku la ñu yor yëfam. Xale yi bu leen yàq, bu leen kenn yàq. Sëriñ warul for nit wala mu am taalube mu set ba mel ni or, mu taxalaat ko ba mu mel ni përëm, baaxul. Ku baax nañ la gën a defar, ku xaw a mel neneen ñu defar la. Sëñ Ablaye loolu moo doon dundam. Maa ngi fàttaliku dëju maam ay seen ca njaal ma la ma ñu dugalal bagage yi ci oto bàyyi moom Marème Diop bu mag ba Mercedes ba dafa Diop di ko dawal. Xam nga fu mu jëm? Kaw la 78 fa la ñu bàyyi njaal ma te takkusaan bi dem na. Gaa ñi kii ngeen yor yëfam, dégg ngeen xale yi jaa ngeen jëf. Xoolal Seydina laay dégg, xoolal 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 yi ak yu waaye defe naa ni ñu leen bëggee, ni ngeen ñu bëggee, sunu mbëggeel googu du ngeen ci def dara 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 lu koy xajamal. Dégg ngeen ma jox Seydina baatam ni mu ko tijjee mu tëjal leen, ngeen toog fi ngeen toog. Bu paree ñaanal chauffeur yi na leen Yàlla sàmm, waaye na ngeen sàmm seen bopp ci daw ndànk. Ndakaaru soriwul, bu leen rawante, bu leen njëkkante. Dégg ngeen ñu jox kàddu gi Seydina, macha Allah.
Jërëjëf Baye Ndiine, yàlla na Yàlla fay la. Macha Allah, li fi jib lépp bi ñu tàmbalee ba léegi di yiw, yàlla na ko Yàlla fulandeel ku nekk ci ñun. Lépp li nga fi andi yàlla na nga fi yóbbu ci yiw lu ko raw lool. Ku fi am njàqareet yàlla na ko fi Yàlla yamale, bànneex dugg ci xale yi. Waaye ñi ci amul xëy yàlla leen ko Yàlla may. Te loolu laay wax ci góor ñi comme di ko wax ci jigéen ñi nag. Waaye ñi ci amul boroomi kër it yàlla leen ko Yàlla may. Amin yi bari na fële de gaay bi nag, waaye yàlla leen ko Yàlla may. Am nañu mbégte bu baax nag di gërëmaat di santaat macha Allah daayira yeeg responsable yeeg ñëpp ci biir. Yàlla yàlla gën leen a dëgëral. Te ma ciy ñëwaat mooy ni tendance bi bu mu nekk rek ñaari fan yi appel bu lii amul woon gëw ma appel dina taxaw. Xale yi lii ñuy def nii taxawaay bi ak nangam bi yëpp billaahi wa taalaahi lii mooy mbir mi. Ala kulli xaalin la ma waxoon ni ngeen nu yëgee, waaye yàlla leen Yàlla yëge noonu. Yàlla na leen Yàlla yëgal ji ngeen bu mat a ji ku ji ci Yàlla di nga am, ndax ji ngeen ci nitu Yàlla. Yàlla na leen Yàlla fay. Lii rek laay am di ko wax Seydina macha Allah Seydina Omar ak njaboot gépp ak tund sañu xóor bépp. Ñu delluwaat suñu ngërëm di leen sant di ñaan Yàlla, yàlla nañuy daje di dajewaat di dajewaat lépp di mbégte di xéewal ilaa axiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.